Salaamaaleykum mbokk internet yi, salaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen ziare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñu ngi ci émission Yow la Kan, ñëw fii ci Fass Mbao Boune, ñu gën koo xam ci mbeddu Fass, ci kaw montagne bi. Ñu fekk si fi kilifa gu mag, kilifa gu mag a mag a mag, ñu wax Sëñ Amet, di ànd ak Sëñ Xaadim di liggéey. Ku ne xam ne ci wàllum faj lay yëngu. Ñu fekk leen fii fas yéene waxtaan ak ñoom. Xam naa li ma la ngoon rek dina tiital, waaye man mi ko wékkoo xam naa la ko, xam naa ko baax baax. Kilifa gi ma seet si, di am kontaante ak mbégte, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Bala ñuy continuer suñu waxtaan di xuus, dañ koy bàyyi mu nuyoog àdduna ba pare, ñu soog di continuer. Yow la Kan, li ma ko waxee chaque jour rek, du waykat bi kese, du footballeur bi kese, du mbëru làmb bi, du président ASC kese, sëriñu fajkatu asaan yëpp ci biir lañ bokk. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, di wax ne auzu billahi min sharri sheytaani rajimi, bismillahi rahmaani rahimi, wasalaatu wasalaam ala rasulillah, barakatil Cheikh Ahmadou Bamba xaadimi rasulillahi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangam bu tedd ba di Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dañuy sant suñu ay wayjur, waaye di ñaanal Yàlla ki nga xam ne moo fi wutu suñu yaakaar yi teeg ëllëg, di Sëriñ Muntaxa Basiiru, suñu borom yàggal ko fi lool te gën a dëgëral ab taxawaayam. Di sant suñu ay wayjur, di ñaanal Yàlla suñu wayjuru góor fa mu jëm, saa borom gënal ko fii mu jugee, suuf oyof ci kawam lool. Naka noonu la ñuy ziaree ñëpp, di nuyu waa àddina, di nuyu mbokki internet yëpp, di leen nuyu bu baax a baax a baax tamit.
Waaw, ñoo ko déggandoo, kontaan nañ fii ci Penc mi TV. Lu ne fi lay xewee sax ko leen ko samedi 21h incha Allah. Cey Sëñ Amdi, cey Sëñ Xaadim, cey Sëñ Amdi, nañ waxtaan baax a baax a baax a baax. Sëñ Amet, faj maanaam loo donn la wala loo jàng la?
Ndeysaan sëñ Abdou, question boobu dama ciy bég lool, ndax li tax mooy ku wax faj sa xel dem ci rab, sa xel dem ci rawaan, te ku wax rawaan sa xel dem ci séeréer. Te ñun nag Yàlla dimbali nañu, ay doomi séeréer lañu. Mu doon loo xam ne lii dañu koo jàng, waaye li ñuy def nii dañoo judd fekk ko. Ak ndono la si ñun. Suñu waajuru góor nekkoon ci, jëlee ko ci waajuram bu góor, Yàlla dogal ñu nit ñu nekk ci. Waaye yemut foofee, ndax ci ñaari côté yëpp dañ ko si jëlee, ci côté yaay, ci côté baay. Waaye damay faral di wax ne xam-xam ñett la: bi nga xam ne da ngaa judd fekk ko, muy bi nga doonu, bi nga xam ne dangaa dox gëstu ji ko ba am ci lu wér ñëw toog ak moom, ak bi nga xam ne dangaa tëdd guddi ñu baaxee la ko. Yàlla dimbal na nag ñett yëpp. Waxuma ne am nañ, dajal nañ lépp, waaye bu ci nekk Yàlla dimbal na ci, am na luñ ci am. Waaw, kon loolu ak cant la bu baax a baax a baax.
Waaw sëñ Xaadim, sëñ Amdi, man damay jaawale sax naa sëñ Xaadim, waaye seen naa sëñ Xaadim ak sëñ Amet, yaakaar naa benn la. Waaw, sotti ci ak def ci la. Yéen façon maam ko am ay rab, maam ko ay dugg guddi dugg, da ngeen koy faj, wala soit que koo xam ne dafa am ay faru rab wala mu am gelu rab, ndax yooyu da ngeen koy faral di faj?
Ndeysaan Abdou, man damay faral di wax ne ku amul rab mënta faj rab. Képp koo xam ne amoo rab, bu la ne mën naa la faj rab, day wax lu ko neex. Ndax li tax mooy ñu bëri dañuy jaawale. Dafa am ñett wala ñeent yoo xam ne dafa wute. Dafa am rab, am jinne, am coru rab, am faru rab, am kuus. Te bu ci nekk benn bokku seeg sa morom.
Ban moo ci gën a bon?
Su fekkee ne ci wàllum jinne la, liñ tuddee jinne, nga xam ne bokk na ci liy dugg tu tànk yi ci école yi ñuy daanu, boobu mooy toll ci diggu dooleem. Boobu jinne bi nga xam ne gàtt gàtt am na 90 ans, 100 ans ba 50 ans yooyu noonu, boobu mooy jinne, ndax moo toll ci diggu dooleem. Waaye su fekkee ne rab la, liñ tuddee dëgg-dëgg rab, nga xam ne tout tànk maanaam ñi ci bëri bëri na lim leen yàqal, ñii tuddee ko faru rab, nga xam ne moom mooy dugg soxna yi, lii ñu tuddee ko coru rab, nga xam ne moom mooy dugg góor Yàlla yi. Bu ci nekk nag bokkul ak sa morom, ndax su fekkee ne faru rab la wala coru rab la, boobu mooy jinn ju màgget, dafay dem ba mage, nga xam ne mën naa dund 400 at wala 200 at wala junney at. Yàlla dimbale ko, dafa nangoo gudd fan, ay siècle lay dund. Bokkul ba tey ak kuus, bokkul ba tey it ak rawaan. Ndax damay faral di wax ne rawaan léeg-léeg nga gis koo xam ne bu fekkee ne da koy daano, da ngay gis ñu dem ci guy gu tuural ko, sotti ci soow wala ñu sotti ci ndox, mu daal di jógaat.
Kon yëpp bu ci nekk bañ bokk si sa morom. Waaye su fekkee ne wàllum jinne la, nga xam ne tey moo lëmbi réew mi, bëri na li mu yàq, bëri na Abdou. Ndax tey boo xoolee tout tànk yi daanu ci école yi yépp, li koy waral ay jinne la. Te jinne yooyu nag sabab bi ci réew mii la nekk. Maanaam dafa jot ñu wax ak sëriñ si nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Nañu dimbale jaamu Yàlla yi. Nit ñi sonn nañ.
Wax dëgg Yàlla.
Sog yi bëri na. Dee gi bëri na. Maanaam nit ñaa ngi kenn xamatul lu nit ñi di nirool. Te loolu li ko waral sabab bi jinne yi la.
Waa yéen maanaam koo am coro rab wala mu am faru rab, maanaam ci diiraa ñaata fan bu ñëwee ci yéen mën nga ko saafaraw?
Ndeysaan, su fekkee ne coro rab la wala faru rab, loolu Yàlla dimbale ñu, dafa am ay sangat yu ñu lay jox, buñ noppee jox la ay takkaay, waaye loolu lépp du mat une semaine mu tàggoog yow. Waaye su fekkee ne dëgg-dëgg jinne la nag moom, boobu boo yegsee ci saa si lañ koy dindi mu tàggoog yow.
Ndax ku war.
Waaw, ci saa si lañ koy dindi, jàpp jinne ji tuubloo ko, moo doon suñuy taalibe bi dañuy liggéeyal. Ci saa si lañ koy dindi, boobu amuñ demal ma ñëw. Ci saa si boo bi ngay ñëw boo ko indaale ma jàpp ci benn ngay gis.
Ndax ku war. Waaw, léegi damay laaj maam ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllum ay këyit, maanaam bëgg a dem bitim réew ci côté mbër yi, ndax sëñ Ahmed day liggéey ci côté boobu tamit?
Waaw, ba tey li ma la wax nii lu ci nekk dafa amul yoon. Dafa am lu olof tuddee gàtt saf. Mooy sunguf ak ren ci li ñuy liggéey. Loolooy gàtt saf. Waaw, mbirum këyit du examen. Li lépp looy mën di def ci côté boobu du këyit ak examen ak kuy wut ay papier wala ngay bëgg tukki wala ngay bëgg loo xam ne da lay jafe, lépp lépp loolu liñ lay jox buñ la ko joxee boo ko sangoo 7 jours mu tàgg, incha allah li nga bëgg nga am ko. 7 fan laa la may li nga bëgg nga am ko ci wàllum kayit, ndegam soob na Yàlla.
Ah, kon nag yéen a ko dégg, man am naa waajoo xamante ni boobu ba léegi lu mat 3 at a ngi tukki la may toppoo mooy Atumaan. Kon nag Atumaan, yaa dégg sëñ Ahmed li mu wax nii, dawal nga seet si ko. Léegi lu jëm ci jafe-jafe maanaam comme mbëru làmb yi, ak boo seetloo politique bi ñu ngi jamono ji presque jëm ci élection yu méttee méttee métti, sacrifice yi bari na, dee yi bari na, maanaam la majeure partie bi ñii ne politiciens yi la, mais aussi tamit sëriñu fajkat yi am nañ ci cosaan, ndax yéen da ngeen def faral yu mel noonu?
Waaw, su fekkee ne ci wàllum politique la, moo xam politicien bu mënta doon, su fekkee ne da ngaa bëgg falu rek, ajuwut ngay sacrifier doomi aadama. Li ñu lay jox, bu ñu la ko joxee, lii nga def ko nomb, lii nga koy sangoo, bu soobee Yàlla, la Yàlla mayut bu ko nangu kenn mënta fexe ba doo falu. Waaye ajuwut sacrifice bi. Damay wax ne sëriñ si nañ delloo ci seen xel te xam ne alalu àdduna jarut yenn yi. Ndax li tax mooy te fii ci réew mi fii ñi bëri dañuy wax naan ay féticheur lañ, ay faux féticheur a fi nekk. Fii féticheur néewut ci réew mi. Féticheur mooy mu neex Yàlla naqari Yàlla day am. Waaye fii sur féticheur néew fii, nañ ñu dimbale te bàyyi deret yi ñuy tuur di woo jinne yi ci réew mi. Gis nga maanaam jafe-jafe ak gàllankoor yi nga gis ci élection yëpp, tout tànk yi dee ñu naan politiciens yi la nangam nangam la, yooyu yëpp maanaam dafa am lu ko sabab. Mooy xam nga mbir bu amee programme am xew-xew am, maanaam ñoom dañ ciy laxasu. Su boobaa lépp luñ bëgg def ñoom dañ koy def. Jamono yee Ndar dafa am benn góor Yàlla bu ñëw ci man ne ma fi mu toll nii ñemeetuma jéggi pont Ndar bi.
Lu tax?
Ma ne ko lu tax? Mu ne ma su ma taxawee ci pont bi dafa mel ni dañ may xëcc, du ma gis lu dul cëppeelu ci biir ndox mi. Nga xam ne jinne la. Beneen soxna yi waxaat na ma ko ne ma man sëñ bi benn problème laa am, mooy yenn saa yi damay yéeg ci kaw terrasse bi di weer ay yére, waaye sama xel du ne ci loolu cëppeelu ci suuf. Ne ma yenn saa it dama yore paak di waas wala may togg, sama xel du nekk lu dul jam nit. Kon sëriñ si nañ bàyyi xel loolu. Adduna bii day jeex, àllaaxira ngi ñëw. Kon lépp lu fi waay di wax dafa war a leer. Nañ dimbale jaamu Yàlla yi, nit ñi sonn nañu. Ki ñëw ci yow bu fekkee ne mën ngaa faj aajoom, nee ko mën naa ko faj, boo ko mënta faj ba ko mu dem seeti ko ko mën a faj. Abdou, réew mi yëngu na, waaye na sëriñ ci xam ne faux féticheurs yi nekk ci réew mi nañ dal. Duñu ay féticheur, ay faux féticheur lañ. Nañ dal te bàyyi lii ñuy def, deret yi ñuy tuur, sàngara si ñuy naan, amul benn njëriñ nit ñi. Nit ki ñëw nga wax ko li nga xam ne moom nga jàng. Réew mi réewum cosaan la, ñaara fi nekk, Alxuraan ngay liggéey wala nga liggéey sunguf. Waaye boo fi bëggee nekk ne da ngay tuur deret de diwoo ay na nga féticheur nga, Am ngay jinne, dañuy tappale, nañ dimbale nit ñi te wax nit ñi li fi ne. Dëgg nag moo yombut. Dëkk bii dafa naqadee waxee dëgg, ndax boo waxee dëgg ñu mere la. Waaye ñun Yàllaa tax ñuy jëf, te mbindeef mu Yàlla bind mënuñuy tee wax li ñu bëgg. Ala kulli xaal dañ koy wax.
Maam, lu jëm ci côté bayre.
Waaw.
Maam, kii nekk ci milieu artiste, maam kii ci théâtre wala mbërum làmb bi wala woykat bi wala footballeur bi, ndax lu jëm ci côté bayre, maam siwal, sëñ Ameth da ciy liggéey?
Ndeysaan, loolu dama ciy bëgg loolu, Abdou. Xam nga li tax bayre nag buñ ko waxee dafay ànd ak bàyyi leen ma.
Lu koy aar.
Waaw, bayre day ànd ak bàyyi leen ma. Tey bëri na ñoo xam ne seen bëri seen départ baaxoon na, dañuy jékki-jékki ñu dégg leen ci problème, ñu dugg ci kaso yi, kenn déggutu leen. Bayre bu ëppoo koy waral te fekk ànd ak bàyyi leen ma. Waaye bayre day ànd ak bàyyi leen ma. Man yor naa benn téere boo xamante ni képp ku ma ko jox bu amut kaaraange dëgg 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 dëgg, mënoo toog 15 jours duggoo kaso.
Allahu akbar. Waaw, loolu na ma arrangé man.
Waaye yor nañ ci beneen béjjën boo xam ne buñ la ko sooxalee ba jox la ko, at moomee balaa moo dellu si ci la nga yëngu, ñëpp dégg la ci bayre.
Ah déet, béjjën boobu nag sëñ bi ñun war nañ ci am.
Incha Allah yéen da ngeen ci am. Képp koo xam ne yitte woon na ci mën na ci am, ndax ñun suñu yitte mooy na aajo jaam ñi rek faju. Loolu mooy yitte ji, na aajo jaam ñi rek faju. Bayre nag day ànd ak bàyyi leen ba ki na ci ñëpp bàyyi xel na képp kuy bayre na nga fex ba am kaaraange.
Waaw, ba tey ci côté loolu, maam ndax sëñ Ameth bayre bu koy def day samp ci ay semaine wala mbërum làmb bi sëñ am di Ameth mën na koo sampal ne ko na temps de combat doo ci daanu?
Waaw, xam nga mbër, xam nga boo waxee làmb xel yëpp dem ci séeréer. Mbër dafa am période bu ñu koy samp, muy période bi nga xam ne dem nañ ba dugub ji di focc. Foofu la pépp mbër buy wàcc ca ngay waajee. Buñ la ci sampee, am na samp yoo xam ne mën nga am juróom-ñaari at yoo xam ne du laal suuf, ndegam soob na Yàlla. Buñ la ci sampee mën ngaa toog ay at yoo xam ne du laal suuf. Samp du mbërëm làmbu kese, artiste dañ koy samp, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Da nga nekk chef d'entreprise ba gis entreprise yëkkati ko, dañ koy samp, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye ñu bëri bu ñu waxee samp xel dem ci mbër yi.
Waaw sëñ bi, man dafa am lu ma jaaxal. Li ma wékkoo nii maam muy daw sama yaram bi nii, maam lii lan lay def ci faj mi?
Ndeysaan Abdou, ba tey li question la boo xamante ni amaana moo jaaxal jàmm Yàlla yépp.
Damay gis des fois nga wékku ko dem ci yenn programme yi, des fois ma gis sëñ Xaadim tamit wékku ko dem ci programme yi. Affaire yi jaaxal ma trop, jaaxal nañu bari nag.
Xam nga nag bii yaa ngi wax sànq question bu am solo sax muy bayre, waaye mooy nday mbilli bayre yi. Waaw, xam nga tey boo ko wekkoon génn fii ñëpp topp la. Waaw, waaye danañ ciy defar cangat goo xamante ni lépp lu mu fekk sa yaram da koy wàcc ba mu set wecc.
Moom mii.
Moom mii ak am solo. Waaw, am na solo lool. Sëñ Abdou, lépp lu mu fekk sa yaram da koy wàccee ba mu set wecc. Waaw.
Kon daal yéen su ma juumut da ngeen koy kii ba moom du màtt du def dara.
Non, ah mi ngi nii sëñ Abdou, lii bu doon màtt kay ba nii kon est-ce que da nga kii mi ngi nii, lii di defee dara, amul lenn loo xam ne da koy def. Waaw, mi ngi nii fi mu toll nee na nem tëdd lay def, toog di déglu ni ñëpp.
Allahu akbar. Man de wax dëgg Yàlla mu ngi sama kaw, waaye dama ko xaw a bàyyi xel moom.
Jërut bàyyi xel, sunu mbir la te sunu mbir sa mbir la, du la def dara incha Allah.
Maam lu jëm ci wàllum faj, bu ñu waxee faj, faj bari na te gis nañ ngeen ci yëngu. Maam lu jëm ci côté boobu yéen ñaata jour? Parce que dégg naa nag ñu naan sëñ Amet borom jaaro bi, sëñ Xaadim borom kurus gi, jaaro yeeg kurus gi, yéen ñaar kii naan jaaro bi, kii naan kurus gi, jaaro bi lan la? Man jaaro bi moom xam naa ne bëgg maa ci bala maa di maag président mii.
Ndeysaan, jaaru boobee nag duma koy faral di liggéeyal koo xam ne sax maanaam demee ay mbiram demee noonu, ndax jaaro boobu moom sañ na ma koo jox ku ne at moomee balaa moo dellu si lépp loo amoon benn boo ci amul ñaaram boo ñëwee ma dellu la nga ma joxoon.
Allahu akbar. Président kaay wut ci.
Jaaro boobee sañ naa koo jox ku Yàlla bind. At mi nga ko takkee bu dellu see lépp lu amoon benn amoo si ñaar boo ñëwee ma dellu la sa xaalis.
Moom jaaro bi.
Moom jaaro bi.
Ah, jaaro boobu moom xanaa su ma paree sama gars yi ma àndal ñi bëgg na ñaareel ak yooyu noonu xanaa war nañ cee wut.
Ndax li tax mooy jaaro bi lim làmboo moo bari. Jaaro boobu li ci nekk mbóot yi ci nekk li ci ëpp sax ñi moom moo ko toj, waaye ma ñamal la ci tuuti rek, doomi aadama du la gis bañ la, ku la gis sopp la, ndax li na ci biir jaaro ba moo tax. Loolu nag mbóot la ci biir mbóot yi.
Du nekk lu ñuy leeral.
Déedéet, mu ne si koo leeral.
Waaye jàpp naa ne ku fi ñu daal sëñ Amet dina defal ay cangat.
Ndegem soob na Yàlla. Waaye jaaru boobu it ma ciy leeral balaa ma la koo jox. Ndax xam nga ne ndab du def mukk te setul.
Mënul ne. Mënul ne.
Sëñ Abdou, ndab du def mukk te setul. Laata ma lay jox jaaro bi nag, danañ la jox cangat goo xam ne ci ngay raxase sa yaram ba mu set wecc, ñu doon la jox jaaro bi nga takk ko.
Léegi kurus ga nag?
Kurus ga loolu moom beneen mbir la moom it. Xam nga sëñ Xaadim mooy faral di fanaanoo kurus. Waaye moom Yàlla dimbal na ko moom it. Jàmm aajoy jàmm bu mën a doon, bu fanaan nag yow kurus, boo xëyee sa aajo faju.
Xam nga man yenn saa yi dama leen a gis ci ay vidéo yi ndaw ngeen nekk ci ay xàmbu. Maam yor lu mel ni ay ginaar ak yooyu noonu, yooyu pour lan la?
Waaw, ndeysaan. Xam nga da nga wax ñaar nag. Da nga wax xàmb, wax ginaar. Xàmb mbiru aada la ak cosaan. Fu fekkee ne ab séeréer nga, boo sam maanaam jur bi ñu lay sampal, maanaam say xàmb fa la ñu nekk. Képp koo xamante ni am na jafe-jafe wala mu am tawat, boo ñëwee fa nga koy sang. Mbiri ginaar yi nag loolu beneen mbir la. Loolu moom mbiri jalan la. Te ñu bëree nga koy wax te xamuñ lan mooy jalan. Man léeg-léeg damay dégg nit ne jalan laa yor, nga dem këram fekk fu 100 béjjën 12.
Lan mooy différence bi?
Jalan benn béjjën lay doon. Béjjënu béy dong lay doon. Te ma waxal la ci leneen. Gis naa fi jalan yoo xam ne ay bopp mbaam la, yii ay bopp nag la, yii 100 béjjënu nag, ay tappale yi neen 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 la. Li ma ci gën a soof nag mooy da ngay ñëw di waxtaan ak ñoom, ñooy la sëñ bi boo ñëwee bëggee mën naa laa sampal jalan. Dañuy tappale. Jalan amul ku koy joxe ci mim réew Sénégal fi amu fi. Jalan képp ku ko bëgg da nga génn réew mi, moo xam Mali nga jëm, moo xam Guinée, moo xam Burkina, moo xam Bénin, waaye du réew mii lañ la koy joxee. Man maa la wax loolu.
Ah, sang bi, loolu doy na waar de.
Maa la wax loolu, dañuy tappale rek. Seytaane la ñuy wootal seen bopp. Moo tax ma ne la féticheur amul ci réew mi, ay faux féticheur ñoo fi nekk.
Ndax sëñ bi moom day seet?
Lépp la ñuy def, dañuy seet.
Sëñ Mouhamed, petaaw lay seetee, ndox lay seetee, wala sunguf lay seetee, wala ci kurus?
Sëñ Mouhamed danay seet ci petaaw, ndax li tax muy seet ci petaaw mooy ay petaaw lañ ko njëkk a jox. Ci guddi boobu samp guñ métti woon na loolu nag. Histoire boobu moom histoire la boo xam ne bëgguma di ko nettali. Petaaw lañ ñu njëkk a jox, moo tax par force mu neex mu naqari dañ ci seet. Waaye nag man bu sama yaram tàngee dëgg, Abdou, billahi lazi laa ilaha illa huwa, dañuy jàkkaarloo ma lay wax ba lay wax ay tur.
Kon daal sëñ Mouhamed, li ma dégg daal maam nit buñ ko sàccee, bu ñëwee ci Mouhamed ñeme naa jaar ci turu diw na ko demal turu diw mooy sab sàcc.
Waaw sëñ Abdou nag foofu moom dama ci wax loo xam ne parce que man Yàlla dimbal na ma, du ma wax lu ma mënut. Du ma wax lu ma mënut. Fu fekkee ne si mbiram sàcc la, man la dem xaw ma ci dara. Waaye nag seet ga mën naa laa wax ne mën naa laa seetal ba ne la diwoo ko jël. Waaye lan kattan mu indiwaat ko nag moom aw ma ci xam-xam.
Mënoo koo indiwaat. Waaye mën nga ne ko diw moo jël sa alal.
Mën naa la ne diwoo ko jël parce que adduna bii day jeex, àllaaxiraa ngi ñëw. Lu fi waay wax na leer. Gis nga ñetti fan yi bàmmeel, ku ko dul xalaat lu la neex waxal.
Dégg naa ñu koy wax.
Waaw, ku ko dul xalaat lu la neex waxal. Doomi aadama yi loo man yem ca, loo mënut bu ko jéem.
Sëñ ba mu dalee faj ba léegi, di dale ñaan ba léegi, mi ngi def ci ñaataat?
Ndeysaan yàggul nag. Yàlla dimbal nañu, mën nañ at ak genn wàll ci lay toll.
Ndax akbar. Waaw, loolu yéeme na de. Yéen fan ngeen ëpp lu ngeen, ci lan ngeen ëpp lu ngeen di faj maam, ci ay rab wala soit que ci samp ay nit? Parce que ku nekk ak maam say client fi ñu ëpp, yéen ban méthode ngeen ëpp lu ngeen di liggéey?
Danañ may tooñee Mouhamed borom jinne yi. Mooy li ma la expliquer sànq rek. Nee naa la man jinne dama amut ak moom affaire. Jinne dama amut ak moom affaire. Tey boo fi andi woon kuy daanu laa la wax, dama ne la ci saa si laa koy génnee, jàpp génnee jinne ji, tuubloo ko mu bañ wala mu bañ ma rendi ko.
Ah, ñun koy am nañ ci benn, xam naa ne moom dañ ko indi moom du yàgg dara, dañ ko indi boo xamante moom bu daanoo rab kenn du ko téye.
Dégg li ma la wax, bërki démb fi ma fekk looloo ñu fa yóbboon ji, maanaam ño kookee moom famee ko topp te par force day tuub.
Man kay gis naa seeni affaire ngeen di dóor ay béjjën, ñii di xëpp ay ndox, ndaw si wax man xaw ma nu mu demee noonu. Man nag loolu moom su ma ñëwee ba fii du ma ko laaj ay comme man ak yow, dama koy laajal askan wi ñëpp di ko déglu, ñiy bëggee sa ñiy safoo Penc mi TV yëpp mu leer seeni nopp.
Ndeysaan.
Ñaata fa at fan ngeen koy faj?
Loolu matut fan.
Man fi ma ko indilee ci saa si laa koy génne.
Kon daal jinne teew mi teew lañ koy fajee.
Teew mu teew ma jàpp ko génne ko, wax la fi mu jaar ak moom, wax la ñaataat la am, ban mébét la amoon ci moom ba tax mu dugg ko, fan la ko duggee.
Akbar. Waa léegi sëñ Amet, maam ndax nit bu ko ay jinne duggee, bu ngeen nee jàkk di nga xam ni kii dafa am faru rab wala dafa am coru rab wala jinne moo ko dugg saa mu wax dara?
Man jinne ñemewuma, déedéet.
Kon daal
Gis nga ki ñu doon ki ma fekkoon fa la may faj, dañ na jàkk suñ bët yi ñeent mu daanu. Jotuma ko sax suur, ndax am na si ñoo xam ne sax man danaa leen di suur ñu door a wax ay déedéet. Dañ na jàkk suñ bët yi ñeent mu daanu. Du sunguf bu ma ko sotti, ndox ndox nga gis ma koy sotti. Waaw, ndox ndox rek laa ko doon fajee keroog.
Waaw, léegi ñu jëm ci day delluwaat ci côté jaan bi parce que ndax maa ñor fi ma toog nii, xam naa ne tiit naa tiit goo xamante ni ñuy seetaan ndax mënu maa def dara, waaye kon ma jóg daw. Maam jaan ji lu ngeen loo doon la, wala jaan ji luñ jël jox ko la, wala jaan ji loo dem rëbbi ko def ci ay affaire ñëw teg ko la, wala rab bu ñëw rek nga téye la?
Jaan ji dafa bëri ay façon. Yoruñ ci benn bii kese sax. Maa ngi la koy wax keroog. Yor nañ ci cobra, yor nañ ci xonq, yor nañ ci yeew, te bii am na ay mag.
Bii nii am nay mag?
Waaw.
Ah déet, loolu nag sëñ moom daa war a leer, ndax bu dee ay magam moom fii ñe moom man damay daal di ñëw li ñuy dem léegi. Waaw, gën ay raq laa mënta supporter, mu mënoo supporter mag.
Bi lii du dara, sëñ Abdou. Bum la yéem. Déedéet. Ndax bu doon yéem ba nii def na lu bon. Bu fekkoon ne tey suñ borom la ca newoon dindiwuñ ko ba nii attaqué na, sonal na la. Waaye Yàlla dimbal nañu du def dara. Li ñuy def ci moom bu noppee pare na. Te li ci ëpp nag lu ñuy dikkal lay doon. Waaw.
Moom mii moom lan lay lekk?
Yàpp.
Da ngeen di dem jëndi ko yàpp ñëw mu jox ko mu lekk?
Waaw.
Sëñ bi yow man dam sama yaram aw yàpp la de.
Wi nag du lekk yàpp nit. Déedéet. Yàpp lay lekk, da ngay dem jëndal ko sans eau, ñëw dagg di ko jox ko mu lekk ko.
Ah kon daal moom da koy xont comme ni ñuy xonte ay xar ak ay ginaar na ko xonte.
Ndox mi nag moom ndox rek lay faral di naan. Bu lekkee tey mën naa toog 15 jours du lekk wala un mois. Waaw.
Moom bariwul lekk.
Déedéet.
Moom daal naanam moo bari.
Naanam moom ndox fu ndox lay bëgg ak fu sedd.
Moo tax ngeen koy dugal ci ay kii di ko dugal ci ay ndox baag fa.
Waaw, di ko dugal ci xam bi di ko fa bàyyi. Moo tax moo wax la sànq ne la jaan ji maanaam boo ko wekkoo yi bépp jàngoro bu mu fekk seeram da koy wàccee.
Ah kon day sama réalisateur bii war naa ñëw wékkoo ci moom tamit, ndax li nekkan ci moom yëpp wàcc ko ci, ndax moom dama ko yéenam ñaareel.
Ndeysaan, da nga koy yéenam ñaareel, da koy am bu soobee Yàlla, loolu du dara.
Waaw, ndax yéen am na point bu am solo boo xamante tamit maam jéggi dañ ma koy laaj loo, mooy jéggi penc biti. Xam nga penc biti bi dafa am ay jeeg ay aawo, maanaam ñi nga xam ne dañoo bëgg seen jëkkër du am ñaareel, ndax sëñ bi day liggéey ci méthode boobu noonu dafa war a leer de, ndax ñoom dañ koo bëgg. Bi may dem dañ ne boo demee laaj ma sëñ bi ndax mën naa def loo xamante bi gars yi duñ am ñaareel, ndax tamit sëñ bi day yokk ngóor a góor. Ñaar yooyu moom war nañ ma ko war na ko wax leeral.
Ndeysaan, loolu de dama ciy bëgg lool. Barke Sëñ Tuubaa. Ndax li tax mooy su fekkee ne ci wàllu mujjee rek li ma lay jox, boo ko takkee sa tànkulal doo moom doo mës a dégg na sa wujj wangee.
Astu na ñëw waaw.
Doo mës a dégg na sa wujj waangee.
Daa fi indi astu.
Beneen bi nag ci wàllu ngóora dama ciy wax mu leer, dama bëgg ñëpp déglu ko, ndax li tax mooy du ma ko jox célibataire.
Ah waa sëñ bi célibataire xanaa du nit.
Li tax mooy loolu du ay fo, man duma ko caaxaanee. 3 fan laa la may, boo ko naanee bu boo amut soxna moom noo def da nga violé ji.
Ay comme de sama classe ak atumaan geeg ñoom jibi yooyu moom waruñu koy laal.
Mu ngi noonu, moo tax ma la du ma ko joxub célibataire. Nga naan ko sa jabar sor la nga yekkataani.
Ah kon nag président ñoo ko déggandoo, Alaaji Maas yow it na nga ko seet si bu baax a baax, xam naa yitte woo nga yooyu noonu. Waaw, parce que bokk na ci ñi ma ko doon laaj loo, xam nga laaj boo fi laaj sama laaj dañ ma koy laaj loo, ñoom Roqaya ak ñoom Astoog ñoo may laaj loo yooyu rek may laaj waaw.
Dama ne la 3 fan laa la may, 3 fan. 3 fan nga naan ko sa jabar sori la nga yàkkataani.
Ku jigéen gu teew am jëkkër nag.
Jigéen gu teew am jëkkër dafa am ñaareel lu koy waral, soit day doon rab. Bu fekkee ne rab dafa nekk ci yow, ki ñëw rab bi moo koy dàq. Ñaareel doo bëri looy nekk góor. Bu ngeen nekkee yenn saa yi mën nañoo ñëw bu waxtaan ba def lépp waaye doo ko gisaat.
Waaye buñ ko saytoo ba xam li ci nekk dëgg dëgg li ci nekk, liñ lay jox boo ñu la ko joxee mooy li ma la wax si njëlbeen, boo ko takkee rab bi sori la. Waaye nag dafa am leneen lu ci ne, su fekkee ne ku bëgg jëkkër la, cangat googu ñetti alxames nga koy sangu bu fekkee jigéen nga. Waaye at moom boo ci amul jëkkër kenn mënta fexe ba doo ëmb.
Loolu doy na waar de.
Waaw, bu fekkee ne jëkkër rek nga bëgg.
Kon day ñoom Fatima Fall ak ñoom classe googu Daba Ndiaye moom war naa leen fee indi. Léegi jigéen gi tëë am doom.
Waaw, ba tey damay ñëw ci beneen bi te noppeegu ma. Su fekkee ne góor goo xam ne soxna rek la bëgg am, moom it ñeenti alxames nga koy sangoo. Waaye at moomee boo ci amul soxna kenn mënta fexe ba doo donn.
Maanaam doo doon jabaru jàmbur.
Da nga donn, kenn mënta fexe ba doo donn, da ngay donn, boo amul soxna da ngay donn.
Kooku de ñaar mu war am naa ñaar ñoo xam war naa fi indi. Kenn ki Atumaan koy wax, ki ci des As Njaay.
Waaw, incha allah rabbuna. Da nga maa laajaat benn question muy.
Maanaam jigéen gu tëw a am doom.
Jigéen gu tëw am doom. Loolee ba tey dafa am lu koy waral. Soit day nekk kyste, soit mu nekk fibron, soit mu nekk rab. Xanaa xamoo ne ñaareel jigéen ñu bari ñi ngi sëy te mënuñoo am doom. Feebar bi du ci ku góor ki, nekkul tam si ku jigéen ki, waaye dafa am lu dox seen diggante muy rab bi. Nga xam ne tey ñaareel am na si ñoo xam dañuy dem ba sëy ak seen borom kër, waaye fu 4 heures du matin jotee fu mu sëyee seen borom kër ba pare da ngay gis muy gënt di sëyaat. Rab bi ñëw na, lépp la nga seen da ko yàq.
Ah, rab boobu moom mujj na soxor di.
Waaw, su fekkee ne nag kyste la, liñ lay jox 15 jours boo ko naanee mu seey. Moo xam rab bi da koy nëbb, ndax am na si yoo xam ne rab bi da koy nëbb, da ngay dem bañ ci ñu ne gis ne kyste la, waaye bu ñu opéré duñ ko gis, da koy nëbb. Waaye liñ lay jox boo ko naanee 15 jours mu tàggoog yow.
Mu tàggoog yow.
Mu seey, waaw.
Waaw, léegi góor gi tëgg am doom nag.
Damay faral di wax ne góor du tële, veine yi ñooy tilim.
Lan mooy veine?
Maanaam naq bi mooy tilim.
Léegi ndax yooyu suñ da koy raxas?
Ba mu set wecc.
Ah.
Ba mu set wecc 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 wecc. Nee naa la sànq, bëri na tey ñoo xamante ni gëw ma ne yoom man de yoom gi ma mënta faj mooy bi borom judduwaale. Yoom gi borom judduwaale moom laa mënta faj. Waaye bu fekkee da ngaa dem ba sa bagage yi dara mënut see jóg, li ma lay jox waxuma la nga xëy naan ko ndax da nga yàkkam di jant bi sox.
Ah, déet waay.
Maa la wax loolu, dara jógut laa la wax. Mu ne lasar, waxuma la nga xëy naan koox ndax boo ko naanee da nga yàkkam di jant bi sox. Bu 6 heures di dugg jant bi di sox, naan ko jëm guddi gi xool.
Mën naa bàyyi reer naan ko si waaw. Léegi ndax sëñ bi dafa am ku ma koy laajoo, soxna su baax. Bi may ñëw sànq daf ma woo téléphone ne ma soo demee ni sëñ Amet yaa sëñ Xaadim la ko boole. Ndax lu jëm ci mbayreem njaay dañ ciy yëngu, parce que moom it da koy teel.
Ndeysaan, Bayram Njaay dafa yomb lool. Ndax it am na si loo xam ne sax man du ma koy bëgg di joxe ndax bàkkaar la. Waaye am na si ak fas goo xam ne bu ma la ko joxee nga dugal ko sam njaay, képp koo dendal bala moo jaay nga jeexal.
Ah, kooku nga yaakaar ne waa centenaire duñ ci ñëw.
Li ma la wax kay daa leer, dama ne la képp koo dendal bala moo jaay nga jeexal.
Ah, loolu day sama mbokki jaaykat yi kon déglu leen ko, ku ci mel ni ñoom waa central, waa centenaire, waa maa ngi jum sax, waa Colobane, waa marché fële nu mu tudd sax Petersen. Kon nag gars yi, sëñ Amet a ngi, sëñ Mouhamed a ngi, dinaa leen defar numéro téléphone ci suuf képp ku ko soxla. Gars yi, yéen ñi ma doon laaj Mbayreem Njaay, daw leen ngeen seet ko, yéex ñàkk la de. Sëñ Amet, yan temps la ëpp lu muy nekk Dakar?
Waa Dakar nag jamono yi ñoo ngi fi.
soxla. Ba kañ?
Ñun nag dañoo moo wut suñ bopp ndax fu ne lañ ñuy woo. Bi may ñëw Dakar fii Ndar laa jógee. Damaa jógee Ndar jaar Mbuur xëy bët set ñëwaat fii. Waaye am nañ yaakaar ne ñoo ngi fi daal. Waaw, ñoo ngi fi ba ci kanam.
Ah déet, fii nag da ngeen fa war a yàgg ndax ñi leen fi soxla dafa bari. Man des fois ñi may contacter ci nii rek, ana sëñ Amet, ana sëñ Xaadim, ana sëñ Amet, ana sëñ Xaadim sax day daf may mujj soof man.
Jamono yi daal xam naa ne rek am nañ fi base boo xam ne ñoo ngi fii. Képp koo xamante ni ñoo ngi da ñu fekk ndegam soob na Yàlla. Buñ déggantee téléphone, boo ñu wooyee buñ nekkee Dakar dinañ la wax, bu fekkee nekkuñ Dakar dinañ la wax ban jour la ñuy ñëwaat Dakar.
Sëñ Amet, ku ko soxla yan numéro lay def pour woo jot ko?
Mën ngaa woote ci 76 759 31 57.
Mbaa it nga woote ci 77 163 06 19.
Baamtuwaat ko ñaari numéro yi.
76 759 31 57. Mbaa nga woote ci 77 163 06 19.
Yaakaar naa mbokk yi yéen a ko déggandoo, loolu mooy numéro Sëñ Mouhamed ak numéro Maam Bamba ku sedd ki. Képp ku leen soxla ku ne boo leen jaaree foofu ak fii ci Penc mi TV, incha allah digg leen jot. Lii mooy émission Yow la Kan, comme ni ñu ko waxee chaque jour. Footballeur bi ci la bokk, woykat bi ci la bokk, fecckat bi ci la bokk, simbukat bi ci la bokk, sëriñ bi fajkat cosaan bi ci la bokk. Yéen a ko gisandoo, tey ñu ngi fii toog ak sëriñ bu mag bi, kilifa gu mag gi ñu koy wax sëriñ Hamed, fajkatu cosaan, borom jaaro bi. Tey moom lañ toogal mu décortiquer ñu mbir yu doy waar a doy waar doy waar. Képp koo soxla ku ne mën nga contact numéro bi. Après incha allah nañ defaat retour ñëw ak yow bu Maam Bamba ñëwee nga toog, Maam Bamba toog, ngeen indi xàmb yi, indi njaq yi, ñu fas yéene waxtaanee lépp lépp lépp. Lii nag lancement la pour ñuy laaj boobu ba léegi ñu mën a xam ne jëmmu jaa ngi toog. Lan nga leen di wax ak tey ji ku leen soxla ci yan anam la leen fekk?
Ndeysaan, dañ leen di jaajëfal bu baax, di wax ne ñun ay taalibi Serigne Touba la ñu bëgg a doon, ndax dañ di ay ndaw yoo xam ne li ñuy yitteel mooy aajo jaam ñi rek faju. Ndax damay faral di wax ne fi jamono toll nit ñi sonn nañ, ndax kenn xàmmetul ki mën ak ki mënul, ndax dóor yi ci réew mi. Tey nag foo mu am secret yu ma leeral nit ñiy jóg di dem ci sëriñ si, nañ bàyyi xel, nañ bàyyi xel bu baax. Xam naa nag su noppee dana am sëriñ su ma ci mere. Léeg-léeg nga dem ci sëriñ mu yëkkati sunguf sànni ci ndox ne la loo gis, nga mu ne la, nga ne ko nit kuñ tiim di ko rendi wala nit kuñ yeew, ay pexe la. Xam nga tey sëñ Abdou mi feebar ñëw ci sëñ Mouhamed mu yëkkati sunguf sa sànni ci ndox, mu gis sëñ Abdou gis boppam ñu yee ko ci ndox bam na ngodd. May la lii kat dañ la koo def te boo si jógul da ngay faatu, loo am jox ma ko.
Wallaay ndeysaan.
Na nit ñi ragal Yàlla, sëriñ ci nañ ragal Yàlla. Beneen bi ñu bàyyi li ñuy def di beesalu nit ñi seeni poids. Xam nga tey bu fekkente ne présumé la, ñu peesaloo ko poids mu nekk 99, misaal lay joxe, ñu ne ko 99 yooyu demal nga jënd si bu ci nekk, maanaam jënd ko lépp saako ceeb. 99 saako ceeb, 99 kilos ceeb ngay jënd.
Dalu bari.
Ah, 99 kilos dugub, 99 kilos mboq, loolu ñaata la ci xaalis?
Loolu mënuma ko.
Nga ñëw sa kër toog, ñu andi la ko de, sëñ bi dañ ko koy andi, mu teg saako ceeb bi këram di dundee. Nan la damay raxas jàngoro jeg, damay raxas kii bi, day dóor këram la koy teg di dundee, wala mu jënd loolu lépp ay tabletu nen.
Teg këram di omelette.
Ay tabletu nen, lu leer laa lay wax.
Teg këram di omelette.
99 tabletu nen, sëñ bi. At ma dellu si doo jënd nen.
Xalaatoo ko sax.
Boo xëyee ci ngay ndekki.
Say njaboot du nam mayonnaise, du namm omelette.
Yooyu yëpp ci lay sëriñ ci nekk nag, nañ ko ba. Nañ ko ba te dimbali nit ñi. Nañ ko ba, nit ñi sonn nañ. Billaahi wa rasuuli. Ki ñëw am ci yow yaakaar rek te Yàlla rek tax. Boo ko xamul neel xamuma. Boo ko mun neel mënuma. Gis nga fi réew mi toll, ku ci nekk boo yemoon ca la nga mën a jëf faju.
Wallaay maa la ko wax.
Ku ci nekk boo yemoon ca la nga mën rek problème du am. Waaye tey ci réew mi sax dafa am ay courtier sëriñ.
Ah, doy na waar de.
Nañ ko baax, loolu dañ ko war a baax. Déglul ma wax la Abdou, da ngay ñëw ci man, maanaam fekk damay lëkkaloog am ku may lëkkaloog, te li ci ëpp nag jigéen ñi lañ doon na jigéen ñi bañ lool. Jigéen ñi wax ne dañuy seet réew mi tey Dakar gi, kër goo fi dugg ñaareel ba ñetteel ba am na jigéen goo fay seet. Ñi ci ëpp nag dañuy lëkkaloog sëriñ si. Yaa ngi dégg, dañ la naan waaw nangam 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 nangam, léegi foo nga seeti foo, maanaam am na sama kilifa gi lay faj, mi ngi nekk soow wala mi ngi nekk bërëb nangam, boo fa demee daan la faj. Tourné woowaat koo koy téléphone, yaa ngi dégg, ne ko diw a ngi ñëw, diw la tudd ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw. Nga yegg si rek sëñ bi ni la yow la diw, sa baay nangam la tudd, sa yaay nangam la tudd, nangam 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 nangam. Bu ko defee nga ne ah kii de moom moon ñëpp. Fekk ay dóor la. Nañ ba yooyu, nañ ba yooyu, yooyu dañ ko war a ba te xam ne amul njëriñ.
Kon ñoo ko déggandoo gars yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di kontaan baax a baax. Penc mi TV, émission Yow la Kan, chaque samedi 21h. Sëñ bi, kàddu gu mujj, lan ngay tàggatoo ak ñi lay seetaan, lan ngay tàggatoo ak ñi lay safoo?
Ndeysaan, di gërëm ak a sant ñi nga xam ne ni ñooy teewlu émission bi.
Di Penc mi TV, mooy émission Yow la kan. Di leen sant bu baax, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Waaye di gërëm bu baax tey ñaanal, ndax it ñun am nañ kilifa. Tey suñu kilifa lañ fi fekk, mi ngi nii toog. Waaw, ñun ñoo bokk benn waajur. Waaw, ndeysaan, di nit ku baax it ci ñun nag. Waaye di ñaanal Yàlla ki nga xam ne mooy suñu yaay ji tamit. Di ko wax ne bég nañ lool, bég nañ lool, waaye bég nañ ci yéen. Waaw, di leen ñaanal Yàlla nag bu baax a baax a baax, te di leen wax ne incha Allahu rabbi, ndegem soob na Yàlla, balaa heure bi déwén fi ngeen toll ngeen ko romb. Loolu moom maa leen ko garanti. Waaw, bu soobee Yàlla.
Ah, loolu nag.
Waaw, di bëgg ci yéen lool bu baax, di kontaan, di ñaanal ñëpp jàmm daal, te di ko sàkku ci yéen. Waaw, di wax ne bëgg naa lool.
Kon nag gars yi ñoo ko déggandoo, dafa mel dafa sàq ba sama lañ sax, man maa ko war na wax far mu garanti ñu. Kon gars yi kontaan nañ baax a baax a baax. Kii mooy sëñ Ahmed. Képp ko soxla ku ne, numéro yi nañ ko def suuf ak lépp loo bëgg lu ne, bu neexee Yàlla suñu borom ni ko defee. Émission Yow la Kan a ngi, bu neexee Yàlla suñu borom nañ fi dellusiwaat gën a yaatal ak moom. Maam Bamba toog, jaaj yi génn, ñu toog waxtaane ko incha Allah. Gars yi ñu ngi leen jox rendez-vous ci beneen numéro incha Allah, bu neexee Yàlla suñu borom ak Yow la Kan. Ñu ngi gërëm Maas caméraman, lumière atuman, di jaajëfal ñëpp ñëpp. Yow maa ngay wàcc nag, kontaan naa.